Kon ñu ñëw tamit ci ilmu mustalahul hadis. Jotaay bi weesu xamle woon nañ mooy lan ak liy njariñam. Moom mustalahul hadis mooy lan ak lan lay jariñ. Ñëwoon nañ ko ci jotaay bi weesu. Mustalahul hadis ñëwoon nañ ci xamle ko ak ci njariñ. Kon dañuy ñëw tey ci xamle lan mooy as-sahih. Tey bu ñu nee xadis bi sahihun la, lan mooy as-sahih? Bu ñu nee xadis bi sahihun la wala as-sahih mooy li gën a tedd ci xaaju xadis yi. Borom téere bi te mooy sarxu Mansumatil Bayxooniya leeral ko ne awwaluha saxiixu wa huwa mattasal isnaaduhu walam yusaf aw yu'al. Bi mu koy taxarifal, bi mu koy xamle, dane xadis bu wér as-saxiix mooy mattasala isnaaduhu, yaxni maa ruwiya bi isnaadin muttasilin, nga xam dañu ko nettali ci sanad yu jokkaloo, nga xam ne kuy nettali ku ne danaan diw moo ma nettali, moom itam kooku ne diw moo ma nettali, ñu topp ko ba mu àgg. Buñ ko doon misaal ci ay numéro, man nga ne numéro 1 danaan ah man kat numéro 2 nee na ma, numéro 2 moom itam ne man kat numéro 3 nee na ma, numéro 3 ne man kat numéro 4 nee na ma, ba mu àgg ci yonent bi. Loolu mooy doon mooy nekk ñu ne muttasilan isnaaduhu, mooy nekk mooy mattasala isnaaduhu. Kenn ku ne da ngay wax ci kan ko jëlee. Su ma ko doon misaal mën naa ne ah man kat sëñ Abdou Khadir Ñang nee na ma, sëñ Abdou Khadir Ñang kat nee na Ali Sey nee na ko, Ali Sey kat nee na Omar Thiam nee na ko, Omar Thiam mu itam daal di wax nag kam jëlee ca loola. Fa kullu wahidin axada aman rawaa anhu. Masalan tey bu nit doon nettali ni numéro 1 bu ne man kat jëlee naa ci numéro 3, numéro 2 bi tudd ko, foofu dañu naan ah foofu xadis boobu sanad boobu munqati la, du muttasil. Masalan tey kat mu tëb tëb rek Jiili Ñang, Abdou Khadir Ñang nettali Ali Sey, Ali Sey nettali ma, man ma tëb tëb rek ne Abdou Khadir Ñang nee na ma, kon rotal naa Ali Sey bi nga xam ne moo déggee ci Abdou Khadir. Kon subaa dañaan mun xatixa la. Kon la njëkk ci xamle ci taxrifa saxiix mooy sanad ba day jokkaloo, da nga naan jële naa ci diw, mu ne jële naa ci diw, mu ne jële naa ci diw. Waaye walam ñu sos nag aw yu àll, dañuy sàrt ci xadis bu wér allah yakkoona saadan wala muhallilan. Assaas mooy lan? Mooy kiy nettali doon koo xam ne siqa la, ku ñuy dëgëroo ay waxam, waaye nag dafa nett loo xam ne da caa wute koo xam ne kooku moo gën a lëng ay wax. Benn mu nekk ci adat, wala mu nekk ci fi sidqi, wala mu nekk ci fil adala, ci maanu. Xadis bu ñëwee ci sanad bu jokkaloo, nga xam da nga naan diw nett na ma, diw nett na ma, diw nett na, waaye nga loola nga nett nag doon saas, ndax da ngaa nett loo xam ne dafa wuute riwaaye boo xam ne kooko la ñu gën a jàpp ay waxam. Benn ima fil adat wala fi sidqi wala fil adala, te mooy ci maanu. Xadis boobu duñ ko nangu, dañaan xadis bi saas la, donte ki ko nettali ku maanu la, donte sanad bi dañ koy topp ne jële naa ci jiw, mu jële ci jiw, xadis bi dañ naan saas la. Bu ngeen déggee ñu ne xadis bi saas la rek, mooy ki ko nettali wér na, ku ñu wóor la, waaye leen nettali dafa wuuteeg koo gën a lëng. Su ma ko doon misaal tey, bu amoon ku nettali dara ne jële naa ko ci Serigne Touba, kooku maanu na, waaye nag doomu Serigne Touba joo xam ne moom dafa dund Serigne Touba Nettali loo xam ne dana maa ko dégg Sëñ Tuubaa te ñaar yooyu wuute, waxe kii la ñuy jël. Bu ko defee kii nag lu mu maanu maanu dañaan wax, dañaan ah lii mu nettali saas la. Bu ci defee nag assuzuuz mën naa nekk ci benn addis, mën naa nekk ci ñaari addis munfasilayni. Maanaam loolu li ma bëgg a wax mooy duñ sàrt ci suus boobu ne ñi nettali dañoo wute ci benn addis. Saas bi mën naa nekk ki nettali indi benn addis boo xam ne nii bokkut ak moom. Borom téere bi ne bu ñu ko bëggee misaal li rot ci sunna ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu woor weeru baraxlu bu fekkee weer wi xaaj na, 15 fan ci baraxlu bu weesoo yonente bi day tere ñu woor. Xadis bi imaam Ahmad nettali na ko, Abu Daawuda nettali na ko, Tirmisi nettali na ko, Ibnu Maaja nett na ko. Xadis bi laa baxsa bihi min xaysu sanad, sanad bi amul dara luñ ci mën a wax, waaye dafa sax ñu jële ci yonent bi ci xadis boo xam ne dafa nekk ci Saxiix Muslim ak Saxiix Buxaari. Xadis boo xam ne dafa wax ne laa tuqaddimu ramadaana bi sawmi yawmayni, bi sawmi yawmin wala yawmayni ila rajulin kaana yasuumu sawman falyasum. Bu leen jiitu weeru koor ci woor benn bis wala ñaari bis, ndere koo xam ne nii kat daraan woor na ko woor, ku baaxoon nga xam ne yooyu ko baaxoon woor na nga ko woor. Hadis bi Buxaari génn na ko, Muslim génn na ko. Buñ jëlee hadis bi nga xam ne mooy hadisu ñaareel bii nga xam ne dafa ñëw ci Saxiix Muslim, ñëw ci hadisu, ñëw ci Saxiix Buxaari ak Muslim, dañ ciy déggee ne woor ginnaaw 15 fan ci baraxlu dagan na, wala seet fii shay'un, dara néew ci. Tere gi kat mooy lu jiitu benn weeru koor benn fan wala ñaari fan. Buñ jëlee hadis bu njëkk bi, moom kat dafa tere bu 15 fan ci weeru koor ñëwee rek bu jàllee bañ a woor. Bu ko defee dañuy wax ne hadis bee kon bu njëkk ba saas la, ndax dafa nekk loo xam ne sanad ba wér na, waaye nag dafa am ñeneen ñu ko gën a, ñoo xam ne seen wax ñoo gën a lëng, dafa nekk lu wuteeg loolu. Kon nañu wax ne hadis bu njëkk ba saas la, li annahu muxaalifun liman huwa arjahu minhu, ndax dafa nett li lu wuteeg ku ko gën a lëngale ay wax nett li. Inna haza fi sahihayni, ndax ñaari hadis bi dafa nekk ci Sahih Buxaari ak Sahih Muslim, bee nekk ci sunan. Kon gis nga loolu mooy liñ doon wax ci wàll googu. Xam naa dafa xaw a gudd, moo tax ma bañ leçon bi, dars bi gudd, moo tax ba tey kon mën nañoo yem foofu ba jataay bi di ñëw ñu àggale li des ci misaal yi ñuy indi ci xadis boo xam ni ki ko nettali wér na, sanad bi jokkaloo na, waaye nag dafa nettali loo xam ni ku ko gën a lëng ay wax dafa nettali lu wuuteeg moom. Bu ko defee tamit ñu ñëw ci ñetteelu ponk bi nga xam ne moom itam mooy tax xadis bi ñu ne wér na. Ba ci njëkk mooy xadis bi doon loo xam ne sanadam dafa jokkaloo, ba ci njëkk, ba ci ñaareel ba mooy mu mucc ci suzuuz, ñetteel ba mooy mu mucc ci alxillatul qaadiha. Jotaay bi di ñëw danañ àggaleel li des ci liñ doon wax ci saas, ñëw ak yéen tamit ci illa. Waaye xadis daal su muccee ci ñett yii moom la ñuy wax ne xadisun saxiix. Kon nañ jàpp loolu, xadis bi wér daal mooy boo xam ne sanadam dafa jokkaloo ba noppi nag doon nekkul xadis boo xam ne saas la, te mooy nga nettali loo xam ni ku la gën a lëng, kuñ gën a jàpp waxam dafa nettali lu wuuteeg yow li nga wax. Kon mbokk yi, loolu lañ doon jox ci bindu tay bi ngir bañ a gàttal jotaay bi di ñëw.